Sall li ko Sénégal lebal fayulu ko, fayu ko Sénégal. Mais yooyu moo war a jeex. Yi am RTS nii, benn benn yi am ci yenn direction yi, ñuy activer ay syndicalistes politiciens, ñuy ñëw di saboter, di yàq fii nii, naan ay amical ak ay cadre rek. Man yooyu yëpp ay caaxaan la. Sénégal fii xam nañ ni am na ay kër yoo xam ne doxuñu. Boo fa yóbboo directeur pour mu koy doxal, ngay permettre ay cadres yi fa nekk, ay syndicats, ñuy xëpp suuf ca boolu directeur ba, parce que yaa leen ko may. Pape Alé Niang dafa fekk RTS mel ni paxi kaña, mel ni paxi kaña, ñu jàpp fa ay gor toroxal leen, jàpp fa ay gor dàq leen, jàpp fa ay gor humilier leen ci ay caprice Racine Talla. 12 at mu nekk bopp RTS, yokkul benn salaire, toog ba mu nekk mu ba nga xam ne nguuram jeex na, muy soog a yokk ay salaire pour jaxase nit yi. Alors dafa nekk ci moment boo xam ne dañ ko war a auditer moom, parce que ay chantier milliards la fa bàyyi, war nañ ko xool, war nañ ko càmbar. En tout cas daal, li may wax nii, ñoom Sonko nañu osé def, nañu osé def.
Bale ba léegi des na de.
Bu ñu bëggee gouverner, nañu osé def. Gis nga yax gi, yuq gaa ngi ci biir. Nañu dugal seringue ci biir, tiire yuq gi. Voilà la réalité.
Est-ce que tamit du carte bi nga xam ne nguur gi fi génn jaxase na ko avant muy dem, mënu ko justifier?
Raison de plus, Macky Sall, c'est-à-dire yaxuk état am, yax gi la ñuy simpi teg ko fële, yax gi ci boppam de façon globale. Il y a même des directions yu Macky Sall créé woon, bu amul utilité sax wu ñu faa def directeur, dañ ko war a éliminer. Dañ ko war sax éliminer. Tey jëlal exemple Agence nationale aquaculture du Sénégal. Ça sert à quoi? Yéen, est-ce que gis ngeen évolution benn yoon wala développement pisciculture Sénégal? Dem leen ngeen xool projet bi nga xam ni wala li tënk muy texte bi nga xam ci la ñu sukkandikoon pour tënk projet bu ñuy taxawalee agence boobu. Xool leen DER bi ay demboo jiite, lan la fa fekk? Nit koo xam ni Pape Dioum la tudd, dañu koy woo mu ñëw, ñu ni ko indi 10 nit yoo xam ne ku nekk dañ koy lebal 2 millions, mu nekk 20 millions, dañu am décaissement wu 20 millions. Pape Dioum nan lay def? Dem jël Khalifa, jël Mansour Diop, jël Tuuti Samb, jël kii, jël kii, jël Mami, jël Mame Diarra, jël Astu, kenn ku nekk mu ni la DER daf lay lebal xaalis, nga dajale sa ay papier, sa ay dossier ak sa projet, jox ko. 2 fan, 3 fan, mu décaissé 20 millions yi, ku nekk mu jox la 200 000. Dese 1 million 800 ci yow.
Allahu akbar.
Waaw, 20. Loolu moo tudd nan? Xool xeetu càcc gu doy. Ñu jox la 20 millions, nga joxe 2 millions. Ñu jox la 20 millions, nga joxe 2 millions.
Dese 18 millions.
18 millions yi.
Dese 18 millions. Nga lekk ko, noose ko, nga noose ko.
Ko sa poche.
Ñi ñu joxoon xaalis boobu, woo na, am na ci ñoo xam ne woo nañu leen ba ñu ñëw. Ñu xamal leen carrément ni diw moo fi temps moo fi génn ci xaalis, 20 millions wala 30 millions wala 40 millions. Nga ni waaw. Yaa ko signé woon? Nga ni waaw. Ok, kooka lebal? Nga ni Khalifa Fall, Mami Ba. Ñu woo Mami, ni ko: est-ce que dañu laa lebal 2 millions de? Mami: déet, man 200 000 lañ ma jox de. Ñu owaat Pape Dioum, ni ko 10 nit yi nga ni moom ñoom nga lebal xaalis bi, ñu contacté kenn ci ñoom, nee na 200 000 la encaissé. Nga nekk fa di lakk ay daada ak di layam layam. Fa nga toog lañ la war a taxañe yóbbu la Rëbës.
Waaw, fay rek.
Fa nga toog lañ la war a taxañee yóbbu la prise Rëbës. Ay dëmbo nee na di ngeen fay ba mu des benn centime, d'accord. Mais boo fayee ba noppi nag, acte criminel bi ne ci biir nag. Imaginel ki ñu xañ 1 million 800 pendant des années, bu fekkoon jox nañ ko ci business am, nan la mën a développer ci wàllu business am? C'est-à-dire détournement moo war a nekk loo xam dafay am sanction bu sévère bu ñu teg ci kaw Sénégalais yi. Sanction bu sévère. Gis nga ñii, gars yu Macky Sall yi, billahi maa ngi koy wax nii, bu leen nguur gi yanul lu ñu antanul, daañu leen saboter li ñuy liggéey. Te lu ma xam laa lay wax, ay bandi lañ te am nañu xaalis.
Bien sûr.
Bu ñu leen yanul lu ñu antanul, daañu saboter seen doxalin, daañu saboter seen doxalin, aw ko ci ay médias, aw ko ci ay soi-disant activiste. Fii nag, ku fi activiste activiste lu di nga fi fekk yeneen activiste yoo gën tu jub, gënoo leen a sincère, gënoo leen a bëgg Sénégal, ëppoo leen fit, gënoo leen nekk jàmbaar, ñu taxaw def la face. Projet bi kenn du ko xajamal, parce que alors askan wi ñu fowee duñu ko bàyyi mu jàll. Duñu nangu ñu jël xaalisu Sénégalais yi fowee ko ba noppi di rëy làmmañ. Loolu du fi am tey, du fi am ëllëg. Dinañu jël suñu ay responsabilités.
Daañu jubbanti li dëng ci Sénégal, parce que li fi dëng dafa bëri. Donc foog ñu jël suñu ay responsabilités par rapport ak li nga xamante ni moom moo xew Sénégal tey. Ngeen baal ma. Jéggal leen ma. Xufaanu ma tooyu màkk ji moo ma jàpp, xufaan moo ma xaw.
Baal bàyyeegu la coono
Voilà, comprendre nga Pape, gis nga bu dee maire yi dañu fa def, nañ fa def ay audit. Gis nañu fii ay maire yoo xam ni dañoo dem ba yàgg, nguuru Macky Sall recruter leen, transformer leen ay insulteurs, ñu toog di def ay conférences publiques, yor ay micro public, ñëpp di leen dégg, ñuy wax téléphone naan tey dinaa def noonu Ousmane Sonko, di saaga ay ndey. Kaw Bamba Fall duñu ko fàtte.
Déedéet.
Te Bamba Fall, Ousmane Sonko lu mu dund, Bamba Fall dund na ko ni métit ak mbugal ci nguuru Macky Sall. Tëj na ko kaso, def na ko lépp. C'est-à-dire que nguuru Macky Sall dafay transformer gor, def ko laneen. Moo tax nag benn benn maire yi nga xam ne nañu fi xoolal Djamil Sané ni ñu ko dugalee kaso. Qu'est-ce qu'il a fait? Qu'est-ce que Jamil a fait? Nada. Nit ku yaru, nit ku dal, nit ku teey, nit ku bëri kersa. C'est-à-dire ci na ma baal ci kàddu gi, mais ci waxu sénégalais ni ñuy tooñante, c'est-à-dire que Jamil yambaar la. Mooy ni mu néewale àddunaam. Nga xam ni ku mu xulool yaa ko tooñ. Ñu jël Djamil Sané, accusé wuñ ko dara, dugal ko kaso. Jël Maïmouna Dièye, dugal ko kaso. Jël maire Kër Massar, mu tudd sax?
Bilal Diatta.
Bilal Diatta. Tooñ Bilal Diatta, tooñ goo xam dafa jéggi dayoo, sonal leen, torturer leen. Jamono jooju am ay maire yoo xam ña nga nekk fa ñu nekk di sàcc, di détourner. Nañu aw ci dëkk yi nga xamante ni bi yépp tey autoroute à péage bi jaar na fa. Gis nga bi autoroute à péage bi ñëwee, jël suufu tool, jël suufu baykat yi, indemniser leen, utiliser tali ba noppi, li desoon ci suuf ci toolu baykat bi, maire ba da koo forcer teg ci loxo. Est-ce que sañ na ko?
Déedéet.
Da koo forcer teg ci loxo, def ko ay lotissement. Demal ci maire yi nekk Sénégal, maire boo gis am na cabinet ma, cabinet maire. Xam nga ñu fa nekk? Ay saagakat, ay commerçant yu perte, ay mareyeurs yu perte, ay toog muy dox. Koo ci gis mu ngi dawal oto, xëy ñu gontuñu. Lu ñuy def, benn terrain mooy disponible, man ma jaay ko pap Xalifa, jaay ko pap Mami, jaay ko pap, ku nekk jaay, 10 nit ñooy bokk terrain bi. Su ma wàccee suuf, kii ñoo wàccee béton, ñu commencé tabax, xeexoo, ñu dem maire yi. Maire bi comme séddoon nañu ko, mu fexe ku nekk mu wutal la as parcelle. Loolu la ñuy liggéey. Koo ci gis mu ngi dawal sagaros oto, di mener ay train de vie yoo xamante ni bii kenn xamul. Moo tax non seulement dañu war a bale lépp lu bokkoon ci Macky Sall, mais dañu war a topp bale yi ba ci collectivité territoriale yi.